Asalaamaaleykum mbokk yi, dama leen di ñaan rek ngeen seetaan vidéo bii ma leen di bëgg a tegal, ndax rôle imam mooy nga xool li dox ci société bi te jaaduwul te mu ñaaw lool, nga dénoncé ko. Loolu mooy dëgg. Nga bind ci sa xutba, bu dee ajuma la wala muy korité wala muy tabaski, parce que imam bu nekk am nga rôle ci société bi, seet li nga xam ne mu ngay dox te jaaduwul te mën a jur aw musiba, nga addu si. Nañ déglu imam bi.
Takk der yi, booy bëgg gis nit ku réew ak nit ku xamadi ak nit ku mënta joxe cër ak nit koo xam dañ koy màggal te du màggal kenn, nit koo xam dañ koy wormaal te du wormaal kenn, nit koo xam dañ koy moytu te du moytu kenn ngir sa salaire buñ koy fay par weer. Boo bëggee gis ku mel noonu, gisal ab police mbaa nga gis ab gendarmerie, parce que liñ gis te di ko xool mooy gis nañ ne ñi ci ëpp ci ñoom am na, ñi ci ëpp ci ñoom, du ñëpp nag, ndax am na ci ñu ma ci xam, ak ñi ci ëpp ci ñoom saa buñ jàkkaarloog nit nuñ koy toroxale rek moo nekk seen xel. Te lii may wax kat ñëpp a ko xam. Saa buñ jàkkaarloog yow, même amal dëgg ñàkkal dëgg, buñ jàkkaarloog yow maanaam ci seen kanam yi rek ci lañ lay tàmbalee di la terroriser yow, di la boo leen gisee ni ñu lay def dong kanam yaag ni ñuy waxee yow képp ñi nga xam ne kii ab terroriste la.
Léegi li paa bi wax, lu mu inventé la wala lu am la? Lu am la, lu nit mën a gis. Tey rek, tey rek yéen a ngi koy gis. Benn yenn boo xam ne dafa nekk si diggante takk der bi ak civil bi, nga xam ne tey maanaam lu muy def dafay am yéen pour rey la wala pour dóor la wala pour gaañ la, pour toroxal la. Maanaam du xool sax ni kii ñoo bokk kër wala am naa rakk boo xam ne nii civil la wala am naa mag boo xam ne civil la. Li nekk si xolam mooy torturer la, toroxal la, dóor la, xoolal waaye daf la lu bon. Loolu mooy nekk seen xol. Du ñëpp, mais dafa gën a fës, dafa gën a bëri. Lu ñaaw la loo xam ne ñëpp a ngi koy dund. Dox ñaxtu bu am bu ne di nga gis lu nu mel. Ñii ñu te loi bi dóor nekku fa. Léegi pour la ñu war a tegg loi. Te léegi man li ma jaaxal, naafiq gi nga xam ne moo am Sénégal te bëri lool, nga xam ne tey mu nekk si plateau télé yi, nga xam ne ñiy diriger programme yi ñoom ñëpp c'est des corrompus, ñoom ñëpp ay ñoo xam ne dañ leen jënd la. Ñi mu ñuy wax dëgg jëmale ko si askan wi, waaye chaque jour lu ñuy wax rek mooy dañuy fete ji nguur gi. Ah, léegi bu amee ku taxaw bañ, ñu ne kii dafa ba nitu violence la, maanaam dañ bëgg ñu nangu rek lépp loo xam ne ni gouvernement bi daf ñu ko teg te jaaduwul, ñu nangu ko na teg na pat. Pour lan? Parce que ñoom seen affaire baax na, mais ñoom ñoo gën a néew la, ñoo gën a néew, parce que ñoom du ñu sax minorité. Ah, léegi askan wi ñaata million lañ ñoo dund lu métti. Léegi imagine léegi ki nga xam ne moom dañ ko jaay doole, nangu suufam, amul droit pour joytu ko wala amul droit pour manifester. Pour lan? Fan loolu fu mu am di réew mi? Ndax li fi ne passé na sax buur. Man xaw ma lan moo fi ne léegi, lan mooy dox léegi si réew mi, man xaw ma ko. Dafa ñaaw, dafa jégg dayoo.